Asalaamaaleykum suñ mbokk internet yëpp, International Média TV, waa IM Télé, ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Te Ngoné Ndiaye xewle di bésu anniversaire am, ñu ñëw fii ci La Paillette seet si ko. Mu daal di def ñoom gurbaan waa ñoom ndaxin lu ñu def lu dul dugg ci biir xool invité yi nu ñu toog.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet International Média TV, waa IM Télé, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Tey nag ndaanaan moo xewle, koo xamante ne dootuñ ko présenté fii ci Sénégal, di Ajaratu Ngoné Ndiaye Géwél. Tey di bisu anniversaire am, ñu ne tungu ne du teew ñii nataal, dañ koy bàyyi mu nuyu suñu mbokk internet IM Télé yëpp, mu ànd seeg Jongoma 82 Giga. Tey émission yóbbu ma fu leen neex, Ajaratu Ngoné Ndiaye Géwél la ñu seet tey, moom lañ invité, mooy suñu invité du jour, ndax tey moo xewle. Ajaratu Ngoné Ndiaye, noo def?
Waaw mami, maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow, Ah, di kontaan tam ci sa déplacement, macha Allah, di nuyu ñi nga àndal ñëpp.
Tey nga xew la, tey nekk sa bisu anniversaire. Képp koo xamante ne say nawle, say xarit, say àndandoo, say am di jàmm, ñëpp la wuy si. Ngoné Ndiaye, tey ana loo yëg?
Man xam nga kontaan rek, parce que man amuma lu dul nit ñi, te nit ñi dañu yàkkamti sama woote. Sama woote ñoom ñëpp a ñëw, te li jot a ñëw gis nga ni mu demee, te am na ñeneen ñu nekk ci yoon bi di ñëw. Donc man mënuma fay gars yi, mënuma leen fay.
Macha Allah, li nga sañse lan la? Ndax da ngaa baax. Adduna bi yëpp dajaloo ñu ne Ngoné Ndiaye Géwël dafa baax. Tey ngay xew la, Ngéwél gi famille ñëw, waa 100% péage ñëw. Tey nekk sa bisu anniversaire, defe naa ngay fête sa 2 ans yoo xamante ne sa yaay nekk fi, ana noo koy dundee?
Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que ku dul may sa bopp loo am jëlal. Sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal Yàlla fa mu tëdd, di ñaanal Yàlla sama mag ju baax ji fa mu tëdd. Waa di santaat Serigne Fallou sama yaakaar, ginnaaw bi ma santee Yàlla julli ci Seydina Mohamed. Mais maa ngi nuyu nag waa Ngéwél gi famille, waa Baax Yaay famille, waa Happiness. Tey ñëpp a ñëw. Anniversaire bi daal après Covid la, may bëggal samay xarit rek, may leen tama ak dëxin, mënta ñàkk.
Waa li nga sañse tamit, lii lan la?
Waa kontaan rek, xam nga man gars yi samay xarit lañu, su ma woowee de ñoom ñëppay ñëw. Ma kontaan trop, vraiment kontaan bu baax a baax.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu di la remercier bu baax a baax. Ana yan kaddu ba nga bëgg a sànni waa sénégalais yi? Ana lan nga bëgg a wax sénégalais yi lay seetaan ak ñi nga xamante ne ñooy seen am jàmm?
Waa sant Yàlla, di gërëm àdduna yëpp laay gërëm, parce que man ñëpp ma bëgg partout dans le monde. Te bien vrai que ni gëj naa def sax aar, dooy xool 7 ans ngi nii defuma dara, mais tey leen ma gën a bëgg, tey leen ma gën a fonk, tey leen ma gën a bàyyi xel. Donc damay gën a góorgóorlu rek, jéem a gën a bëgg samay nit te xam ne saa ñoom du ma dem.
Ndiaye waxoon na ni anniversaire bi du yomb, dina am tama, dina am daxin, dina am ngurbaan. Ñëw nañ fi, nañ xool Ngoné Ndiaye. Ah, macha Allah, Ngoné, lii lu mu doon?
Waa lii mooy ebe. Dama dem ba Gambie parce que dama am ay xarit yi nga xam ne Gambie la ñu nekk te danoo ñëw, ma defaral leen ebe ak fruits de mer. Waaw, gis nga crabe bi noonu.
Macha Allah.
Waaw, fruits de mer. Ebe rek ñu dem Gambie.
Ebe ñu dem Gambie. Ah, Ngoné Ndiaye daf ñoo delloowaat Gambie tey.
Waaw, bii nag ngurbaan bi la.
Ah, bi muy ngurbaan.
Waaw, ngurbaan bi yëngal Waaw, xam nga soo amee xarit ñu bëgg la.
Macha Allah. Ndeysaan.
Da nga leen di bégal. Lii nag mooy ngurbaan bi.
Ngurbaan bi de.
Voilà.
Waaw kay, jël leen ngurbaan bi waa Sénégal. Waaw kay.
Bopp xar baa ngi noonu, gis nga.
Macha Allah. Jëlal limon yi.
Ñoom limon yi ak loolu.
Ñoom limon, waaw.
Kii nag moom michu bi la.
Macha Allah.
Waaw. Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Waaw. Michu baa ngo.
Ah, cum lii daa mel ni
laaj mu ràcc mu dellu bi la. Mooy dëxinu lawbe bi, mënta ñàkk. Soo wootee tama da ngay def dëxinu lawbe.
Macha Allah.
Voilà.
Dëxin ngeen de.
Tijjil ni. Bii nag moom dëxin bi la.
Lii
ko dëxin baa ngi nii, waa dëxin bi.
Waa kay, macha Allah.
Ngurbaan am na, dëxin am, ebe am, mbaxalu lawbe am.
Waa ñan ngay woo ci
ak michu yi? Non, jeeg jaa ngi nii toog, ci kanam tuuti ñu servi ko.
Macha Allah.
Ci kanam tuuti ñu servi ko, waaw. Bokkul ak entrée yeeg yeneen yi, waaw. Waaw.
Suñu jógee fii, incha Allah, dañuy dem rek. Suñu lekkee ba dexin ba pare, dem sumeeku de daal di pëtax lu def gaynde. Kon mi ngi noonu.
Waaw, sergent, sergent yaa moom. Sergent, da nga demee wala sergent yaa moom lii. Ana sergent? Def kat lu baax, def kat lu baax. Sergent may délégué.
Xëy rek ñu ngi fii ci anniversaire Ngoné Ndiaye Géwël. Ki ñu taxawoon ni xarit la si Ngoné Ndiaye Géwël. Dañ koy dégg suñu micro mu wax lan la sentir tey, lan la yëg ci bisu anniversaire Ngoné Ndiaye Géwël.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, Ngoné Ndiaye day sama mag bu baax, ñu bokkoon Grand Yoff de mu yar ma. Yàlla dogal ñu def suñu tuuru tama ci les dames de valeur de mu bokkaat ci. Ngoné Ndiaye nekk nit ku baax, nekk nit ku sympa, nit kuy boole ay doomu aadama, nit ku bëgg nit. Yal na jàmmam yàgg. Te anniversaire am bi yàlla na ko féete ay ati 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 at, te Yàlla may ko taalibe Serigne Fallou mi mu yaakaar ci barke Serigne Fallou Mbacké.
Dama ne law be yett sabar jox ko géwël, géwël di ci foor def ko nëndëm, déer di ci fekk bay tala maye wayaan gi nii wayaan di ko def du ma ko moom. Waaw, xiifuñu, maruñu, marunu. Xoolal da lay géwël war ko def ay géwël lanu. Dama ne gàllo bu baax nee leen géwël. Dama ne gàllo bu baax yéen géwël. Biram Njaay wax lu baax géwël. E ku ma aw yàlla nga fekke déwén, ana loxo yi waay. Géwël. Biram dugg dugg ge jambax jambax gi ges gi naar ñaaxi mbaam ñaaka def ñaaka wax loolu sa réew ñe. Tey ma way la wane ko, way la maa ko man. Ousseyn waxal ko, way ko wane ko, way la yaa ko man. Bu fajar jotee ba ganaar ya sax digal maa ngi yette bëm set na boo yewoo yema yow lu ko waral may suba ko boo sa ndox tas xoo nar yaa ngi liggéey ba tey yaa ngi nelaw. Sa waa ji bul fàtte Yàlla fi ko fi am moo la jàppale bu laaw laaw dafay buuru ma tàccu ma may la junni ko jël sal xol ne doo dee. Biram wax gën du ko mën da koy jekku jekku ko dóor ko bon mu demaat la wax kat boo gis seet sa am la waxande wax bu juree doom wax ba nu ngi dund déglu. Da ngeen naan Ousseyn Mbaye li nga wax ci aawo ñaala yaa ngi xaar. Ousseyn Mbaye li nga wax ci aawo.